Ma ko waxee, li ñu desee ci waxtu bëri bëreetul di seen jotaay noo ko jàngatee. Galaay, mu mel ni rek li ci waxtu simili yu néew rek. Xanaa rek dañ koy profité. Bombardier, MMA bi nga xam ni tey ñàkk na ko par kaw. Ñu bëri gis ni ku ci nekk nag ak génnam. Bon, défaite bi, gars yi dañ ne def na erreur, war woon defee nii, war woon jël kii parce que kii day xëcc ay avion yu demee li ni mel, kii borom doole la. Noo ko jàngatee MMA? Parce que ñu bëri bëri dañu jàpp ni expérience bi doyagul trop ngir tey mbër yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci réew mi dem international foofu di fa def wàllu MMA, parce que ñii dañ naan MMA jàng la, foog nga jàng, parce que tam boo xoolee tey kaw bi mu jël nii rek, waa ji expérience rek la ko daanee.
Serigne Dia Bombardier, dama koy faral di wax, ñu baal ma ci kàddu yi, boo ko boole woon ak suñu borom sax, bu arbitre sifflé mu dox ci kawam, fugoo mu ko daan, te ku deful erreur doo ñàkk. Bi muy daan.
Jàpp ne waajee ko mën de loolu la.
Déedéet.
Ok.
Chaque jour nit daan ku ko mën. Àdduna demee noonu.
D'accord.
Image yooyu nag ñuy wane ci waa ji muy xëcc avion di xëcc conteneur, man de Yàlla dogal na gëstu naa. Ba xam ni jamono yi mu koy def ak jamono yi du benn.
Du benn.
Waaw, Sénégal nag ñooy jëli image bu yàgg ci defetu Muntaxa wala defetu Galaay, teg ko ni kii moo ko mën, ndax xoolal ñaale entraînement yi. Waa ji su magul Bombardier, Bombardier magu ko. Te ku ne xam na ni say 10 at, bu ca ñaar tegee ba juróom, la nga mënoon ci 10 yi mënatoo ko ci juróom yi. Waaye Serigne Dia Bombardier, man dama koy encouragé ci jomam, ci fitam, ci fullaam. Waaye nag lenn rek laa koy balaame.
Muy?
Mooy bi muy ñëw ñàkk gardam dafa feeñ. Te tubaab bi commencé nañoo xam ni sénégalais yi dañoo mën contact jàppante. Ñoom it ñu foor ci xeex, ndax MMA xeex la, te biñ koy def sénégalais xalaatuñ def ko. Kon faaw ñu rawee ñu expérience su xeex. Waaye Serigne Dia Bombardier, bi ko waa ji fausseté, boo xoolee loxoom bi, gauche bi, ba léegi jógul fayu, day màmm di ñëw ci kawam rek ba deux coups yëpp fa la ko dal.
C'est
Te defe naa ni ponkal mu denc ay fan. Biceps di ko dóor Balla Gaye 2, defe naa moo ko mos a wax, xaw ma Lac de Guiers 2. Mu ne mbër bu dem fay lampataake ay weer, entraîné kuuba ay weer, yëkkati biceps fay ay millions ne ci salle, boo sàgganee ba mu dal la ci ngam, boo ñàkkul bañ wàcc yegg suuf.
Wallaay dëgg la.
Kon def noonu la doon waajee. Yàlla nag moom la may ndam. Waaye Bombardier nañ xam ne su amoon ndam, Sénégal la. Moom de. Kon na Sénégal metti lu loolu mu uti ji woon te ñàkk ko. Te encouragé ko. Tey wax keneen kuy ñëw. Na nga jàngi moytu. Ndax fowum dóore, jàng moytu da caa gën. Benn paa nee woon na ma buñ la nee kaay ma jox la lampataake, dëgg la, wóor na. Waaye ku la dóor ba nuppi, boo talee fay kooku du góor.
Rëg-rëg mi nga xamante ni ci yenn image yi ñu jot a gis wala ci trajet yi, yaakaar naa loolu gars yi ñu doon wax ni est-ce que xam naa ni dafa mel ni xol bi yëngu na de.
Xam naa ni
xol bi yëngu na parce que tam non, xol bi yëngu.
bu suñu Papa mu wala suñu papa kan dina ko ne rek moytul say ngaam.
Ah bon?
Ah, damaa xam ni ki dóor Bombardier mu nelaw.
Mais du question Bamba.
Rëg Rëg a gën a doon xale Bombardier, waaye mun taxaa faaw ñu xam ni sidit doomu aadama mënu koo entraîner, te kaaw ci sidit lay doon. Mansuwaar ku la ci dóor boo sàgganu sa sidit tànk.
Mais est-ce que gisoo ni ñoom ñaar dañu doon échangeante côté lu kaaw Bombardier, ñu bëri bëri échangeante ay coups la, te Bombardier gis nañu tout le temps Non, attends, attends, parce que Bombardier boo xoolee Waaw, parce que benn affaire de boo xoolee
Bombardier échangé wul coup de. Waa ji trois coups la ko dóor. Fausseté ko. Dóor ko ñaar ci menton mu yegg suuf. Parce que Serigne Dia tal naa fayu Bombardier nag, waxuma pour ñu daje mbuur nga may mbugal, déedéet. Bombardier dóorul. Waajee dóor moo daan.
Mais xam nga luy problème, toujours point fort am mooy bu ratee, bu dóoree luppee rek daanaka poids bi lay dem, loolu mooy faayam, defet yi mu am yëpp loolu la.
Fugu Bombardier ni mu toll mun taxaa bu dëlloon fii ci studio bi na noppi leen du ma waxati, ndax bu nu yéexee tut bu ñu jaxasee moo nu mën di ku yëg sa doole. Mais doxee fugu. Rëg-rëg nañ bàyyi xel ni combat mujj moom it dafa kaaw de.
Waaw, kaw la, kaw la woon.
Sénégal kon ñaari defet yi moom ci MMA bi yëpp kaaw la.
D'accord. Ñu ñëw ci xanaa foofu la ñu tëjee. Modou Lo, Ama Baldé. Est-ce que dina am? Parce que pousse pousse bi bëri na li ko war a xëy na jamonoy pandémie bi, d'accord. Mais combat bi dafa mel ni ndax dara laxasu ci, parce que mu ngi bëgg a jaaxal askan wi, amateurs yi.
Waaw, combat bi puusati nañ ko la ñuy wax. Covid bee ko puusoon, waaye bii paa daa mel ni promoteur bi la ñuy wax, ndax jàpp ñu baal ma. Jàpp nañ date 2022. Yàlla na ko Yàlla sottal, ndax combat buy doxal làmb la. Man nag du ma bokk ci ñu naan du am. Lu tax ma ne du ma bokk ci ñu naan du am, mooy Luc Nicolaï jël na xaalisam def ci.
Def ci.
Te sénégalais la. Ñaar ñi mu ko jox ay sénégalais lañu. Te réussir la ci bëgg. Yàlla na réussir ci alalam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na réussir ci alalam.
Amiin waay.
Yàlla na réussir. Damaa mës a dégg nag moom Luc Nicolaï mu wax benn baat. Xaw ma nag ba xam ba léegi moom la gëm, xaw ma nag gëmu ko. Dafa ne bëggoon na bàyyi làmb.
Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wasilaam moo ne ko woon liggéey ci jàppale ndaw ñi. Te man lu ma sama wasila wax te ma mën ko, danaa ci jaayante ndax diggal jëfe.
D'accord.
Moo ko fi waxoon nag, te defe naa ni boobu ba léegi mu ngi ciy dox. Ngalla bu ko Sénégalais découragé loo. Ndax bu dee 100 francs séddale na ko Modou Lo ak Ama. Te ut xaalis yombut de.
Yombul. Avantage bi noo ko gisee si ñoom ñaar jamono ji ba fi mu toll nii tey, bu ñu ne woon suba suba la, noo ko sentiree?
Waaw, xam nga Ama dafa mel ni ku suur ci cere gintee ja.
Maanaam loo bëgg?
Cere ji baayam doon tuusee.
Waaw.
Gintee cere ak ndawal.
Waaw.
Daa mel ni ndawal li ak cere ji Ama da cee suur ba. Te it am na lu muy denc këram di ko indi bisu làmbam. Man làmb yi ma gis mu appliqué ko yëpp ñàkk ko.
Muy?
Te ku nekk Muntaxa tey su ma daasoo sama biir kër.
Waaw.
Naan su ma demee nii laay def Muntaxa. Ñëw di taxaw ba nga indil ma li nga denc, balaa maa génne li ma denc nga jaar sama kaw. Ama nag mun na daan ku ne, waaye dama bëgg ñu xam ni. Ah, ni ma ko waxee woon sànq, bàyyi góoraloo dey xaw ma mbokki mbërëm. Modou Lo it buñ dee wax mbër, boo ko fekkee ci biir mbër yi doo ko considéré mbër, mbërëntaan nga koy jàppee. Ndax dañ ne mbër day gudd rëy. Modou guddut rëyut. Waaye lépp lu mbër di am, am na ko. Roi des arènes la doon rêvé te doon na ko.
Jot na.
Ci kan la ko nangoo? Ci ndaanaanu kullu fadrin, Eumeu Sène. Eumeu Sène mi ko Bombardier nangoo woon ci magam Tyson. Mu nangoo ko ci Bombardier, ñëw Modou Lo nangu ko. Ah, kon defe naa ni tey bu Balla Gaye taxawee, Bombardier taxaw, Tapha Tine taxaw, Lac de Guiers taxaw, Ama Baldé taxaw, Boy Niang taxaw, Gris Bordeaux taxaw, ba ci mbër yi bari moo taxawee seen biir booy laajte.
Jom.
Fulla, fayda.
Tabarkal.
Nañ xool combat yi mu bëree. Ama Baldé it combat examen yi ma gis mu def ko, man boog sama analyse da koo ñàkk. Ndax premier moo guy gi dañ ne moo ko mën, guy gi daan ko. Bi mu amee nees ñu ne moo mën nees, nees bëre loo ko daan ko. Waaye nag wane na boppam, daan naa Papa Sow rek doy na examen. Fere naa Malick Niang ci jamonoom rek doy na examen.
Waaw.
Kon Ama te boo xoolee moom Malick Niang ku la ñama li may wax sànq.
Te Malick point fort ci point
Kuy jàng ma ni kuy jàng foofu mu dóore jàngal mooyu. Kon Ama su moytoo ba mun a kaaw Malick Niang jàmbaar la. Waaye nag Ama Baldé Modou Lo, te Ama nee woon na bu Modou yoroon bant jëm jàkka ja, bu dajeek moom na ko tegal ñu bëri balaa ñuy dugg ci jàkka ji. Kon combat bi jaral na ko.
Kon doy na waar. Looy tàggatoo Baye Galaye?
Modou Lo it ah nee na waa Parcelle da leen di jox roi bi bàyyi làmb. Xamuñ nag nan lay féete.
Tabarkàlla. Looy tàggatoo Baye Galaye?
Ndax mag jàmm ji info sama yëf la.
Dëgg la.
Ndax Muntaxa bi ma koy xam.
Waaw.
Boobu defe naa ni ñoo bokkoon lañ doon def. Kon tey su mun ngor ak jom ak fulla bu dabee gor ak góor yàlla day jàpp ni day yor fitu gaynde.
Tabarkàlla.
Waaye balaa nga yor fitu gaynde na nga yor doolee gaynde. Waaye Muntaxa noonu laay gërëmee rek sama doom ja Ibra Faye. Mu ngi fii ci kaas bi di liggéey, di jaay ay prothèse téléphone.
Téléphone.
Lépp lu ci waay bëgg, di dem ba Chine, doon xale bu ndaw bëgg boppam, gëm boppam, moom it di fa def lu ne. Nee na ma papa mënuguma laa may téléphone. Waaye prothèse nu mu mënti mel, iPhone 80 ak iPhone 12 Pro boo ci bëgg bu amee boo ñëwee naa la ci defal.
Ndeysaan.
Kon dama koy ñaanal mu yàgg fi. Ak papis mi nga xamante ne mu ngi def sérigraphie ak nabi. Gëm seen bopp. Ay xale yu gëm seen bopp lañu. Di waxit ni Njoogu Mbay sama mag la.
Waaw. Tabarkàlla.
May baayam ndax maag baayam a bokk tur. Maa ngi koy gërëm di ko sant moom it ma nga ba Italie.
Tabarkàlla.
Léeg-léeg mu ne ma rakk ji gëj naa la gis.
Waaw.
Waaye mag ji maa ngi waajaat te maa ngi bëgg a dellu si. Di la ñaanal fa ngeen nekk ci Italie, yow ak Baye Matar ak Xaali Mbay ak bépp mboolem jullit, suñu borom dafa leen lu kaw a njort yi.
Tabarkàlla.
Yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal suñu waajuree rek.
Amiin.
Suñu borom xaare leen àjjana.
Amiin. Assane Fall borom Global Textile.
Assane sama seex la.
Waaw, kooku wér.
Lenn rek ma jaaxal nag ci moom.
Waaw, muy?
Mooy Fall gi mu sant, sama yaay sant Fall. Te ko il faut que ma jàppee ko nijaay. Waaye moom it yàlla na fi yàgg ndax jàmbaar la.
Amiin.
Ndax lii ci màggal gi moo ne ma àndal ak madame Mbaye.
Waaw, gis nga Déggal ma li.
Assane Fall moo ko def. Du ma bëgg wax ci moom nag.
Waaw, dëgg la, xam gis naa ko.
Ndax day yéene te moom xam na ma xam. Ku soxla barab bi nag. Jesner, Mbasin, Xartum.
Waaw.
La ma daan wax bu njëkk ba léegi ma ngi koy am. Ma nga ca booru Sénélec unité 12.
Maa la ko wax.
Assane Fall la, ah doom Mouhamed Fall Mouri.
Tabarkalla.
Waaye làmb ji sàjjeeti na.
Jërëjëf.
Covid bi jóge fi.
Tabarkalla.
Ñu mën a sàjj.
Jërëjëf Baye Galaye, Galaye Mbaye taalibe Bamba, tabarkalla. Mbokk yi dinañ la ñuy jàll rek tamit di nuyuwaat bu baax a baax sunu xarit, di ko ziarat bu baax a baax a baax, di Assane Fall Global Textile, bëgg Fallu, taalibe Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Ni ñu ko waxee rek saa su ne noonu mu ko waxee itam noonu la saa su ne da ngeen gis itam muy ànd ak Jàmm ji Info ci yenn jotaay yu am solo ci wàllu publicité. Yaakaar naa ni bu ko ñëw ba ci Sénélec Parcelles Assainies unité 12, daanaka rek bu ne Global Textile moo ngi foofee di xale bu nangu liggéey, ñeme xëy, waaye itam guddee wàcc, moom lay wax borom King of the King, di ko santaat bu baax mbokk yi seen.
Waaw nag Muntaxa maa ngi jégalu de. Ah, damay gërëm madame Mbaye.
Waaw.
Laamu Ndumbe.
Waaw.
Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér.
Kuy madame Mbaye?
Doomu Abdou Karim Lam. Doomu Njaga Lam ak surtout Abdou Karim. Kooku foofu la ñu bokkee.
Waaw.
Sama soxna su baax su ma muñal. Waaye nag dama am soxna yoo xam ne dama naan ñoo neex a fekk Ziguinchor.
Muy?
Fat Bintu Badji, ah Jayna ba.
Ndeysaan.
Njéeme ba. Ak mami. Ñooñu samay jabar la ñun, Ndey Faatu Ba. Nekk a fekk Ziguinchor. Dama leen di ñaanal gudd fan. Jayna ba séeri Baye Moussa Mbaye, ah Fat Bintu séeri Abdou Sakkoor Mbaye, dama leen di ñaanal ñu yàgg fi lool.
Amiin waay.
Ndax weeru kooru ren, ah gëj naa dund weeru koor gu mel noonu. Te Jayna ba ak Fat Bintu, macha Allah.
Jërëjëf.
Sama jabari bopp yi, yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak
Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf mbokk yi, seen jotaay nu ko jàngatee la woon nag Galaye Mbaye Talibé Bamba fegoon nag Muntaxa ci wàllu caméra bi, éclairage bi ak montage Seydina Omar, waaye tamit soxna ji Diop di ko santaat bu baax a baax ci jàppandal gi itam, di ko santaat bu baax.
Jërëjëf.
Di leen jox rek dig daje seen beneen jotaay plateau noo ko jàngatee ak Muntaxa. Kon nag di leen jox dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.